Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coow la woon ca jàkkay Karak ja far na teere ji police. Ubbi L'Observateur. Ñaari imam ya di imam Ousmane Diop ak imam Khalifa Ndiaye, police woolu na leen, ñoom ak yeneen ñaari nit, mu di Cheikh Diop, doom ci imam Ousmane Diop, ak Birane Mbengue, président comité gestion bu jàkka ja. Waxi détournement de fonds ja ñu fay wax ak xeexoo ya fa amoon, yéenekaay bi nee nañu moo taxoon procureur bi santaane woon ñu leeral ko. Ci la commissaire Ali Sow toppee instruction ya, convoqué ñeent ci ñoom. Ba tey ji am na ñaar ci ñoom yu ñu war a déglu. L'Observateur yamu rekk ci jox ñu xibaar boobee, teg na ci it di ñu leeralal li ñu ne moo waraloon coow li ba taxoon gaaña doon wéqante ka kurpañante ca biir jàkka ja. Mbir meneen mu ñuy lijjanti ca police mi ngi ci Source A. Yëral xët mu njëkk journal bi. Ñaari scanner yuy jar 4 milliards, yéenekaay bi nee nañu moom la ñu sàccee ci aéroport Blaise Diagne. Ay scanner la yuy mën a tax ñuy mën a gis bombe bu am ci aéroport ba. Scanner yooyee dañu ko débranché woon, denc ko keroog bi nga xamee ne AIBD jël na décision lëkkaloo ak waa ADS. Càcc googi, Source A nee nañu moom la waa division investigation criminelle di lijjanti, ba moo waral mu am ay liggéeykat yuy liggéeyee ci aéroport Blaise Diagne ñu ñu convoqué. Ay du yam ci bopp borom. Hôpital Dantec bi ñu toj war koo tabaxaat, mbir feeñ na fa. Direct News moo ñu ko wax, ba dañuy wax ne ba ñuy roñ bagage di génne, dañu faa gis ay faux diplôme yu bari. Coow loolee nag, journal bi nee nañu mooy mbambu jamono ji ci administration bu hôpital ba. Faux diplôme yooyee, ñan ñoo ko moom, lu ñu doon liggéey ci hôpital ba ak lan la ñu fa jota la jël, yii yëppi laaj la yu journal bi xëy di lijjanti. Ñu dem ñun ci Libération, lijjanti fa mbuxum li OCCRP feeñal ci marché bu toll ci 45 milliards yu teg 300 millions. Contrat la bu ministre environnement ba woon di Abdou Karim Sall signé woon ak benn waay bu ñu naan Aboubacar Ima, dib doomu Niger boo xam ne yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi koy rëbb ci réew yu bari ci Afrique ndax i njuuj njaaj ak i surfacturation la woon ca contrat ba. Libé nee nañu enquête ba feeñal na ne bokk na ci mu waroon a jaay réewum Sénégal ay fital ak i balam, ay bateau, ay camionnette, ay wata, ay uniforme, ba ci cours de formation ci wàllu drone. Journalisé ko xëy feelu ko moom it, gàddu xibaar bi ci xëtamu njëkk, ba di ñu wax ne marché bu ni mel, normalement ministre des Forces armées moo ko waroon a lancé, waaye li ñu gis moo di ministre environnement ba woon di Abdou Karim Sall moo ko lancé. Ba tax na moom Abdou Karim Sall ñoo ngi koy tudd ci yëf yi, di ci tudd Abdoulaye Daouda Diallo, ministre des Finances ba woon, di ci tuddit benn doomu Israël bu jege lool Macky Sall. Li ko sonal lool ba fu mu toog di ko fa joytoo moom Macky Sall bokk na ci réseaux sociaux yi ak li mu yàq. Walf Quotidien xëye ko ci xëtamu njëkk, ba di ñu wax ne réglementé gi mu bëgg ci internet bi, wax ko moo gën a yomb def ko, ndax mënee suta bëgg régler réseaux sociaux yi bay salfaañe liberté d'expression nit ñi. Le wëree journal mel ne ku naan ko wax ji sax ñaar la, ne moom Macky Sall li mu bëgg mu di dakkal dérive yi am ci réseaux sociaux yi, bu mu fàtte ne dérive yooyee kenn ëppalewu ci waa kër mi di waa Benno Bokk Yaakaar, ne bari ñe ci ñoom ñoo xam ne suba ba ngoon jot ci réseaux sociaux yi la ñuy nekk di saaga ak di wax wax ju ñaaw. Journal bi jukki ci ñoom commissaire Cheikhna Keita, Koura Macky, Fatoumata Ndiaye Tampi, Kaliphone ak Omar Sow. Waaye Yewwi Askan Wi wër nañu ndomba Macky Sall. Journal L'Info moo ko bind. Li tax nee nañu moo di ginnaaw nemmeeku tour bu Ousmane Sonko bi, Déthié Fall indi na kaay bokk. Li ñu ñamaloon Macky Sall ci élection législative yi moo tax ba ñu opposition bi xalaatuñu ko may fu mu yàq ak nakam. Terrain bi la ñu bëgg a occuper en attendant élection présidentielle yu 2024 yi. Présidentielle yi 2024 yooyee ak candidat yu bari yi teel a yëglu ci la anki dina kay xëy. Sud Quotidien xëy ci moom it ba gis ne bari na ñuy dégg ñu ne ay candidat la ñu ci yooyu la élection, waaye ñu bari ci ñoom seeni mbir njaw des na ci xambin. Ki seytaane xamb ba mu dugg ci giraawaale gu mag mi ngi ci L'Observateur. Mor Fall la tudd. Yéenekaay bi nañu magam ju góor moo ko joxoon 10 million, yónni ko banque ngir mu dem versel ko ko. Waa ji di Mor Fall dem di ci jouer pari foot ba ñàkk fa 2 million. Ca la dawee dem Tamba toog fa ak li des ca xaalis ba.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO,